Mooy wane feebar bi, wane feebar bi. Kon yaakaar naa ne fii ñu toll itam, li ñu war a jëkk a def mooy feebaru Sénégal dañ ko war a teg ci taabal bi, jàngat ko. Lan mooy feebar bi? Moo tax assises yi ma doon dégg, léeg-léeg nga dégg assises yu baree bari, waaye fam doon du fa. Ña koy def it léeg-léeg du ñooña. Ku feebar mënta faj kenn, te ñi ëpp ci ñoom ña koy ña doon ñay wax ne ñoo bëgg a faj Sénégal dañoo feebar. Moo tax sëriñ bi, bi mu jàngatee feebar yi ba xam ne yii moo nekk ci société bi, dafa wax, dafa dem ci beneen tomb bi ci topp, te mooy xam na ne pour nga changer mbooloom yépp, kenn mënu leen a changer. Da ngay wut ay nit ñu am waajtaay, nga def ci ñoom li nga bëgg. Bu ko defee kenn ku nekk nekk ci ruq di def loola, bu yàggee mu tasaaroo. Moo tax mission bi mu njëkk a def mooy loolu. Mu jàngatee ba xam feebar bi rek, daa wut gaa yum àndal nag, gaa yoo xam ne mooy ñi muy wax ca xoqa. Gaa yi mu àndal pour ñu soppi société bi mooy ña nekk ca xoqa, mooy ñoo xam ne jaamu Yàlla rek la ñuy fexe ba def ko ci ñoom. Duñu nelaw guddi, te lu jiitu ñuy jaamu Yàlla fekk nañ xam nañ xam-xamu sariya ak xaqiiqa. Dañuy ragal Yàlla, ragal Yàlla gi day ànd ak ñoom bu ñuy door a sóoboog bu ñu àggee ñoo ci yem. Foo leen gisee màndarga xam-xam ngay gis ci ñoom, waaye bu ànd ak lewet nag, dañu ciy boole lewet. Du rek ku jóg rek ñu wax la lu la fañloo wala ñu wax la sa sikk. Al ilmu siimatuhum wal xilmu daydanuhum. Lu am solo la. Xam-xam ba dafay nekk, waaye na ànd ak lewet nag. Bu dul loolu doo mën a dëkk kenn, doo mën a wax ak kenn, doo mën a jariñ sax kenn. Doona daawi wa inkaaril maqamaati. Te it ñu baax ñooñu fokk nag ñu fexe itam ba seen milieu kenn du fa wax lu waxuwut. Xam ngeen ne bokk yi léeg-léeg bari na saal yu bari ak ëtt yu bari yoo xam ne boo fa toogee waxtaan yu doy kiimaan lay doon. Ëtt yoo xam ne waxtaan ya soo moytuwul ci àdduna jaag, oto yu rafet yaag, kër yaag ak yeneen ak yeneen. Sëriñ Tuubaa nag nee na ñi mën a soppi jamono mooy ñi nga xam ne xadiisuhum dikru muxnin naafiin samadin, mooy ñi nga xam ne baaxu fudulan bi dikrillahi xaaliqihim. Kon milieu bi daf ci am solo, ndax su jaww ji yàqoo defar dootu fa yomb. Ñi muy defar itam dafa am yoon wu am solo woo xam ne duñ ko wàcc mukk. Tariquhum qasdu wajhillaahi doona hawan. Société bi ñi koy mën a defari ëllëg mooy ñi fab seen tànk wutali Yàlla, bànneex mënul ci ñoom dara. Te yoon way mooy tënku ci sariya suñuy door a tàmbali ak bu ñu àggee. Soo leen gisee itam seen melokaan mooy ragal Yàlla, ragal Yàlla xaalal bidaayaati ma xaalil nihaayaati. Waaye ñooñu it dañuy xam seen warugar te taxaw ca, dañuy xam seen warugar te taxaw ca. Suñ leen waajalee ba noppi it dañuy jóg sóobu taxaw ci li tax ñu waajal leen. Kullun min al qawmi cheykhun aalimun wari'un minhum murabbin. Dañuy jóg taxaw ci li ñu war a taxaw, ndax fekk na waajal nañ leen ba ñu xàmmee feebar yi fi mu nekk. Ku ñu gis Xam la nañ naka lañ lay saafara, fekk na wér nañ ñoom ba noppi. Kon soo xamee jàngoro ji, waajal nit ñu baax ñu mel melokaan yii, da nga leen di wutal itam milieu bu baax bu sell. Milieu bu baax bu sell boobu mooy ban? Mooy Matlabul Fawzayni. Soo wutee, soo xamee sa jàngoro ca Masaalikul Jinaan, gis ñi la koy fajal ci xoqa, da ngay wuti dëkk bu ñuy wax nag Matlabul Fawzayni. Mënu ca ñàkk, milieu mënu ca ñàkk bu baax bu sell boobu mooy Matlabul Fawzayni, daaru tuqaa wal ilmi wa diini wa daar irtiqaa wal tusbitan fii jamaatan, ñuy julli, ragal Yàlla, di jàng, di xalaat, di setantal, mawdi al fikrati. Kenn du fa wax ne bu fi kenn xalaate, barabu xalaatukaay lay doon. Sëñ bi mës sa tere xalaat de. Wa mawdi al fikrati, daa bëgg dëkkam bii ñu di fi xalaate. Lu dul noonu ñu ne du noonu. Wa mawdi al fikrati wa tafahum, Sëñ Tuubaa ko wax. Waxuma la loolu sax, waaye wa maskana taswib la wax. Daa bëgg lu dëng na ko Tuubaa jubbanti, lu dëng na ko Tuubaa jubbanti. Wa maskana taswib wal irsaad. Moo tax bu waa Tuubaa noppee àdduna tukki. Kon dëkk boobu di Matlabu Sifaa yi doy na sëkk waxtaan, moom képp, moom képp doy na sëkk waxtaan. Wa kathiran xayraati hada al baladi wa risqahu. Ndax dëkk barab milieu bi itam dafa laaj nag d'accord bañ fa am xéewal am fa, xéewal baax na ci. Na sell, na jaamu Yàlla, na xam-xam, nañuy xalaat, waaye na fa xéewal am nag. Waaye nag na doon xéewal gu sell, atyabal xalaali, lu fil usri wal yusri. Sëñ bi nee na bu jamono naqari naqari ak lu mu neex neex, lañ fay jëfandikoo na lew. Wa risqaha ij'al atyabal alaali xalaali fil yusri wal usri. Te li ci gën a am solo sax, rabbi minanan muajjala, waj'alhu rabbi minanan muajjala jaalibatan li minanin muajjala. Lañ fay am dafa nekk jumtukaay rek pour mu yóbbu nu àjjana, waaye duñ ko xéewlu rek pour àdduna kese kese. Waaye nag pour jaww ji continuer di sell, fokk mu am ñu taxaw ñoo xam ne ñoo koy wattu, ñooy wattu sellaange googu. Wal tudxilil musliha fi yadi wa fi daari wa thabbitanhu bil haadil wafi. Wa thabbitanhu, dégg nga ko de, xam na ne kooku mission du yomb, moo tax mu ne wa thabbitanhu, na nga ko jàppale yow borom bi, jox ko kàttan, jox ko doole, ndax xam naa ne li ñu koy sant du yomb, ndax mission islaax la. Moo tax gis nga ñaari tur Yàlla yi mu ñaanee, bil haadi al wafi. Kuy bëgg islaax te amoo hidaaya du sotti. Ku bëgg islaax te amoo wafa, buñ la gisee neexal la wala nangam nga far bàyyi fa lan taxoon a jóg, du sotti. Bil haadi al wafi. Waa léegi boo amee, boo xasee xam jàngoro ji, wutal ko gaa yu baax yi ci xoqa pour ñu faj ko, nga wutal ko dëkk bi ci Matlabul Fawzayni. Li ci war a topp nag mooy loo bëgg a def ci ki ngay faj. Xanaa da ngay dem Nahju Xadaa il Xaaj. Boo demee Nahju Xadaa il Xaaj, da nga fexe ba nit ki jubóog boroomam, jubóog ki moroomam, jubóog ki ak i mbokkam ak i nawleem. Xam nga bu njëkk yàggul, xam naa ñoom sëñ Ara sax ñoom ñoo ñuy gën a xam loolu, waaye ñun rek, ñun ñu yàggul ñii, Bi ñu jàng ay jamono, da ngay dégg ñu ne nit dey su melee nenn ni wala muy def lenn li, ñu ne xanaa kii daa jàngul Nahju. Baat yooyu sax léegi déggatuma ko, baat yooyu déggatuma ko léegi. Lu xew lan la? Ndax dañuy jàng Nahju rek léegi. Bu njëkk moom dañ naa la soo melut nen ni dañ naan xanaa kii daa jàngul Nahju. Léegi nag ñun ñëpp jàng nañ Nahju, waaye gis ngeen nu ni nu mel, gis ngeen nu tàmbalee ci man mii. Moo tax jikko yi léeg-léeg ma dégg ñu naan diw dafa tubaabeek dafa mel nii, ma ne xam naa ne Masaalik Nahju dañ ko war a jàng, waaye nag jàngin wi da ci am solo. Jàngin wi léeg-léeg moo xaw a am jafe-jafe, maanaam dañ ko dul méngale ak réalité bi, dañ ko dul jegeleel nit ki ba mu mel ni waxuñ ko luñ koy nettali démb, waaye liñ koy wax mooy li muy dund tey. Xam naa xëy na jombul pédagogue yi danañ ci wax, waaye gis naa ne Nahju citoyen yi ñuy wax pour tabax ab citoyen, ku ko tabax ci Nahju am citoyen bu gën ci nit ñi, ndax ku jubóog sa borom, jubóog say moroom, jubóog say bokk, foo dugg ak jotaay boo toog ak na nga fay toogee, boo duggee ci kër jàmm nag yar ba nga war a am ak sooy jóg ak soo ànd ak ñu baax ñeeg say moroom ak lépp a ngi ci biir Nahju. Waaye nag jafe-jafe bi ni ma waxee mooy niñ koy jànge. Waa léegi boo demee gis feebar bi, am ñi koy faj, wut dëkk bi, wut jikko yi nga leen di def ci ñi ngay yar, xanaa la ca topp nag mooy nga am société bu baax, société Matlaboul Chifaay. Société Matlaboul Chifaay yi ngay am. Waj'al saghirana yuwaqirul kabir, waj'al qulubana ala tawadudi, bëggante, soppante. Waj'al jamia al ulamaai aamilin, ña fa xam nañ jëfe lañ xam. Waj'al jamia al aamilin muxlisin. Bayit yooyu moom itam bayit yu am solo la yu mat a taxaw, bayit yu am solo la yu mat a taxaw, ndax boroom xam-xam bu sellalul musiba am. Boroom xam-xam bi bu sellalee it, soo moytuwul àddina dana ko wuy si. Bu amee xam-xam sellal, àddina wuy si la, boo dëdduwul musiba am. Zahidin naasixiin, boroom xam-xam bi laaj na muy laabire, waaye nag naasixiina saadiqiin. Defe naa ne jafe-jafe bi nga xam ne moom la ñu amoon fii ci Sénégal di ko am ba tey, lii ci la bokk. Ulama yi aamiliin ci àdduna ak ci diine ci yam nag ak ci xam-xamu àddina. Kon mën nañoo wax ne suñu dugg demoon ci Matlabu Chifa yi, fa la ñuy fekk société bi. Buñ jaaree fi ñu war a jaar ba agsi fii, ban société la ñuy am? Société Matlabu Chifa yi la ñuy am. Société Matlabu Chifa yi nag moo nu mën a génneel nitug jaawartu. Jaawartu nag mooy ki gisoon feebar yi, mooy ki defoon tuur bi moom. Tuur bi ma doon wax noonu, kii wax naan nañ wuti ñuy defar, xam mën leen a tànn, day fekk mu nekk ci jaawartu nag moom. Jaawartu bil furqaani rabbiyal muin, malaktu nafsiya wa zaxzaxtu lain. Loolu moom xam naa du bari, moo tax du bari nag moom, ndax fii lay génne rek ci mujtamaawu Matlabu Chifa yi pour mën a doon kenn ku nekk ci jaawartu, wala boog ñu néew ñu nekk ci jaawartu. Bokk yi, li ñuy wax nii dañ koy wax ngir xam naa ne ay borom xam-xam a ngi ci biir jotaay bi. Ma am na ci yoo xam ne maa ngi leen di gis te xam naa seen yitte ci xam-xam, te dama xam ne su ma waxee nii Dana leen may ñoom ñu def loo xam ne bokkut sax lu ëpp la ma doon jort di ko xalaat. Dana def ci ñoom yitte yoo xam ne fekk ab diir bu gàtt daañu gëstuwaat ci mbindu sëñ bi ci beneen déggin, ci beneen gisin bu wuuteeg niñ ko gisee. Xëy na am na ku daan jàng Matlabul Fawzayni, def ko defe ne ñaan rek la, waaye nekke kon ab dëkk la, ab milieu la, environnement bu ñu war a créer la. Xam naa loolu mooy tax ngeen may ma tuuti ma jégglu. Ku mel ni sama cofeel ci sëñ Abdul Ahad dama koy faral di wax, te loolu moo bokk na ci jàmbaar ju mag ji, ndax bokk na ca dégg gi mu dégg loolu, teel a dégg loolu, nga xam ne bi mu ñëwee li mu doon def lu ëpp ci dëkk bi da ko sukkandiku ci Matlabul Fawzayni. Loolu aw déggin la wu kawe, ndax ñu bari booba noonu dañ koy jàng di ko ñaan di raayoo. Moom nag mu xam ne ndeke du raayoo rek, axa kay raayoo la, waaye nag programme la. Bokk yi, sëriñ bi ba ci politique sax da cee wax, ba ci politique. Moo tax lu bare bari ci sunuy feebar dañ ko war a seeti, jàngat ko. Xam ngeen ni am na benn buur bu ko mës a bind. Gisuñu mbindum buur ba nag, waaye bi ñu sukkandikoo ci mbindum sëñ bi, ci lañ xamee ne buur bi daf koo bind yebalal ko ndaw, muy Sàmba Lawbe mi nekkoon Jolof. Xam naa bii bind nag danaa ci taxaw waxaale samay soxla. Sëriñ bi daa bind ne mi ngi sant Yàlla mi nga xam ne du fi jóg te mësu fee jóg. Julli ci yonent bi nga xam ne nag mooy sangu buur yeeg kilifa yeeg ministère yeeg ñépp, mooy seen sang. Lu am solo. Daal di nekkoon nag yow ami, yow buuru Jolof bi, ki la bind mooy kan? Min abdi mawlaahu al muktafi bi ma awlaahu. Aka ci am solo. Ku bëgg a wax ak gaa yi day fekk nga nekk fii de, waaye ku bëgg a wax ak ñoom, bëgg leen a digal, bëgg leen a tere ñu dégg la, te bëgg li nekk ci seen loxo du sotti. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne min abdi mawlaahu al muktafi bi ma awlaahu. Buur bi lay waxal de, buur bi, buuru Jolof lay waxal, ne ko man jaamu Yàlla boo xam ne li ma Yàlla jox doy na ma. Loolu li muy tekki mooy sa nguur gi soxlawuma ci dara. Ndax di koy wax ne ko jot naa sa lettre, nee nañ ma nag dangaa bëgg ma waar la. Ne ko loolu moo tax ma bind baat yii.